Bayit bi ñu mujjoon a jàng mooy bi xurmatil miqdaadi thumma xaalidi wa bi zubayri awlini maxaasidi. Lañ mujjoon jàng, Sëñ Tuubaa doon def tawassul ci saxaaba yu baax yooyu ñoo xam ne defe naa jaaroon nañ fi. Waxoon naa leen ne leen Subayru mi, Sayidna Subayru moom it jaaroon na fi. Kon léeg-léeg sëriñ bi day indi ay tur ba noppi di ko indiwaat, te li koy gën a firndeel sax mooy sunu bindu tey bi incha allahu. Kon ñu war a tàmbalee ci wa bi amiril muminina Umara qiniya makran wa shaxan wa garara. Mu ne wa bi amiril muminina, maa ngi lay ñaan ci barkeb amirul muminin ba ka nga xam ne moom la ñu njëkk a wooye baatub amir. Amir nag mën nga ko wooye rek président de la république. Omara te mooy di Seydina Omar. Moom baatub xalifa moo siiwoon ci Abu Bakr ni Siddiq, waaye Seydina Omar daanañ ko wax xalifa, daanañ ko wax tamit amirul muminin, maanaam kilifa ak jullit ñi, moom Seydina Omar ibnul Xataab. Kon xam nga ne mooy li ma doon wax, Omar mii daa mel ne jaaroon na fi ca njëlbeen ga. Xinniya nang ma fegal makkaran ci pexe, wa saxan ak texee di, wa garara ak ay wor, ak ay wor. Ci barkeb Seydina Omar ibnul Xataab, Yàlla nag ma ci fegal yu bon yooyu, ay pexe ki xeetu texee di yooyu. Seydina Omar ibnul Xataab ku tedd la. Ba mu nekkee ci jamonoy ceddo, julli ñi sax dañ ko ragaloon lool, ndax daa nekkoon nit ku dëgër ba noppi ñeme lool, ba noppi xaw a tar, ñëpp ragal ko. Waaye la ko ko Yàlla faye mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bi mu fi jógee moom mooy ñaareelu xalifa bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu dañ ciy jànge rek ne ndekete ak njëlbeen du dara, ak mujj rek moo am solo. Le Sëñ Tuubaa wax na fa inna xusnal fi'li fi ikmaalihi, mbir mu nekk mujj ga moo ci am solo. Waaye tàmbalee baax yomb na de, waaye mujj ga nag moo am jafe-jafe. Moo tax su Yàlla nañ suñ borom may xusnal xitaam nga Sëñ Tuubaa doon wax, muy mujj ga rafet. Lu am solo la. Moom Seydina Omar mi, yonent bi bi mu taxawalee lislaam, lislaam xaw a néew doole lool, ñi ëpp doole ci waa Màkka dañ doon xeex lislaam. Daanaka al mustadaafuuna rek ñoo fi nekkoon, mooy ñi nga xam dañoo néew doole, lu mel ne Salmaanul Farisi, ñoom Xabaab ibnul Arat, dégg nga, gaa yu baax yooyu yi nga xam ne tabarkàlla seen doole taxutoon mu demee noonu, nga xam ne yéefari dañ leen a yeboon. Waaye nag yonent bi keroog ba mu ñaanee Yàlla ne ko dama bëgg ñaari Omar yi nga xam ne ñëpp dañ leen a ragal, mooy Amr ibnul Hisham muy Abu Jahlin ak Omar ibnul Xataab, maa ngi lay ñaan nga tuubal ci kenn. Moo tax keroog Omar ba mu demee ca Daarul Arxam, ca kër Xabaab ibnul Arat ak Fatimatu bintu Xataab, moom it di rakk Seydina Omar, fekk ñuy jàng alquran, ba mu fa defee la mu fay def te jaaroon nañ ci, ba mu jàngee sóoratu Taaha, alquran yim ko lool. Moo tax sa Xabaab ibnul Arat wala boog beneen saxaab ba fa nekkoon ne ko Omar day yàlla na nga nekk li ñaan gi yonent bi doon ñaan tey ci suba, ndax dégg naa ko muy ñaan naan kenn ci ñaari Omar yi Yàlla na nga dugal ci xolam lislaam. Mu daal di gàbbu jëseem na fu yonent bi nekk, ñu ne ko ma ngi ca kër Arxam ibnu Abil Arxam. Julli ña dajaloo fa, ba mu ñëwee rek daal di fëgg, ñu ne kooku, ñu ne mu ne ñu ne Omar la, ñëpp tiit, ah mu xaw a doy waar lool. Wax nañ ne ba mu fëggee ba mu yàgg nag Seydina Omar, Seydina Ali ibnu Abi Talibin daan na nañ ko ubbil. Ñu ne ko kii Omar la, mu ne bu dee Omar nag, bu dee Omar nag nañ ko ubbil. Ñu daal di wax ne bu fekkee dafa ñëw ngir jàmm, ñun ñoo ko ëpp jàmm, bu ñëwee ngir aw ay nag ñu rey ko ci jaaseem jooju mu jeex. Waaye ba mu ñëwee rek yonent bi poñe ko, poñe ko poñe bu seere, poñe waar ko poñe bu seere ba mu dëgër. Mu ne ko Omar, kañ ngay dañtalu ci sa réer gi? Da ngaa bëgg a nekk ci sa réer gi rek ba deewaale ko. Omar ne ko yonent bi, man jàmm ma tax a jóg, damaa ñëw ngir tuub si. Ñëpp daal di sikkar turu Yàlla, mu daal di jaare foofa tuub, moom Seydina Omar ibn Xataab radiyallahu anhu. Bayit bi ci tegu di bi xaqi qaidil mujahidina aliyin lasi aana diina. Mu ne bi xaqi qaidi, maa ngi lay ñaan ci barkeb général ba, ci barkeb njiit la, ci barkeb ka nga xam ne moo jiite woon mboolem ñi doon jihaat ci yoonu Yàlla, mboolem ñi doon jihaat ci yoonu Yàlla, muy Seydina Aliyun la bëgg a wax, moom la tuddee qaidil mujahidin. Ñi nga xam ne dañoon jihaat ci yoonu Yàlla daal, nee na mooy seen capitaine, mooy seen général. Maa ngi lay ñaan ci barkeem aliyin, te aliyun laa ci jublu, allasi mooy ka nga xam ne aana dimbale na addiina diina. Waaye Seydina Aliyu moo dimbale diina, nee na maa ngi lay ñaan ci barkeem moom it. Seydina Aliyu jaaroon na fi.
Seydina Aliyu, xam ngeen ne moom saxaaba yi yëpp a ko mag daanaka, ñeenti saxaaba yi man dañ ko bàyyi sax moom tabarkàlla. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko féete woo woon, moo ko féete woon, ndax waajuram bu góor di Abu Talib daa xaw na néew doole. Yonent bi nag moo xalaatoon loolu ne dama bëgg Abu Talib comme dafa bëri ak njaboot taxaw a néew doole, ñu séddoo ko, ku nekk jël kenn. Daal ne man nag jël naa Seydina Aliyun, moo ko yar, moo ko defal lépp, moo ko jàngal, moo ko def lépp, moo tax tabarkàlla moo ëpp xam-xam ci saxaaba yi. Loolu nag yonent bi moo ko waxal boppam, nee na ana madinatul ilmi wa aliyu baabuha, man day maay dëkkub xam-xam, waaye Seydina Aliyu mooy bunt ba. Muy ku yéeme woon ci xam-xam ba jéggi la, moo xam xam-xami saahir ak xam-xami baatin. Moo tax jamono yi fi yonent bi jógee, yéefar ak yahuud yi bëgg a profité ci occasion bi ñëw di laaj ñoom xalifa yi, ñoom Aboubacar, ñoom Seydina Omar, di leen laaj ay laaj yu jafe yu naqaree xam. Waaye buñ laajee rek ñu daal di gaaw wooy Seydina Aliyu mu ñëw tontu ko, ndax dañ daal laaj ay laaj yu yéeme yéeme yéeme, laaj yu xaw a doy waar. Léeg-léeg ñu laaj ko ne ko palais Souleymane ba ñaata poto la amoon, ak maanaam ñaata làmp fa nekkoon, ñaata ruq la, ñaata néeg. Xam nga loolu neexut a xam, loolu sama masque duñ ko xam mukk. Waaye Seydina Aliou da leen koy wax mel ne mi ngi jàkkaarloog moom ba ñu yéem ko ci xam-xam, xam-xam bu jéggi dayoo, xam-xamu zahir ak xam-xamu baatin yépp tabarkàlla amoon na ko moom Seydina Aliou. Moo tax sëñ Tuubaa bi mu koy tagg, wa fiihimu jaalil wasan abul xusayni wal xasan, lu mu ca teg mooy baabul ulumi la ca teg, ne mooy buntub xam-xam, bëgg a dellu ca loola. Waaye nekkoon jàmbaar lool ci wàllu xare, yéeme woon lool ci xeex, ñëpp ragal ko nag, ba noppi nekkoon tuut tànk. Fu masaan di xaree rek, côté ba mu nekk na ngay xamee ne fee Seydina Ali moo fa nekk, mooy da nga gis nit ñi di rot mel ne ay weñ, ndax gaaw ci mën a xeex. Moo tax xare ba nga xam ne ci la yonent bi doon xeex ak yahudi, yahudi daal di defar seen bopp, dégg nga, daal di gaw seen bopp ba kenn mënta àgg ci ñoom. Ko yonent bi jox jaasi ji rek ne ko demal nga jiite xare bi, ubbi tata yi, nga dem doo ca man dara. Yonent bi giñ ci Yàlla ne bu subaa dinaa jox ndigal koo xam ne Yàlla bëgg na ko, mu bëgg Yàlla, dana ko ubbi incha Allah. Saxaaba yi nee na keroog bañ xëyee suba ñoom ñëpp dañoo njëkkante ci buntu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bëgg mu jox leen ko, ndax ba li mu wax dafa rëy, mooy ku bëgg Yàlla, Yàlla bëgg ko, te yonent bi wa maa yantiqu anil hawaa, du waxee caaxaan rek. Nee na waaye daal ñu mu daal ne ana aliyun, ana aliyun, wallin ma aliyun. Ñu ne ko aliyun daa wànnent, daa wànnent, bët yaa nga muur, mu ne na ñëw. Bi mu ñëwee yonent bi ci barkeem raay bët ya rek mu daal di wér. Loolu la Sëñ Tuubaa doon wax naan suma ala man xaysu massasa marat yabra. Yonent bi moo nekkoon koo xam ne ku masaan feebar bu ko laalee mu wér. Ba mu ko laalee rek bët ya wér set wicc, mu jox ko jaasi ji ne ko demal nga jiite xare bi, ubbil ma tata yee. Waaye keroog daa dem xeex fa xeex bu doy waar lool, rey leen, dàq leen, ubbi tata ya seen fañ dañoo seen alal yëpp mu génne ko. Julli ña gaña ngañaay lu rëy rëy rëy, moom Seydina Aliyun karamallahu wajhahu. Wax nañu yonent bi neewoon na ko ab naafiq rek moo lay bañ, waaye kenn du la bëgg lu dul ne suñ borom daa nara namm ci moom ay tuyaaba. Karamallahu wajhahu, moom it Sëñ Tuubaa andiwaat ko ñaan ci barkeem. Mu tekki ne bi xaqi saadin wa bi xaqi xurwa zidni tamassukan bi wusqa urwa. Bi xaqi saadin, maa ngi lay ñaan ci barkeem Saad ibnu Abi Waqaas, jaaroon na fi. Wa bi xaqil urwa, urwa moom daa mel ne ñëwagutoon, muy Urwatu ibnu Mas'ud. Sidni, yàlla nag ma dolli tamassukan ak jàpp bi wusqa urwa, ci guum ko dëgër ga, te mooy alquran, mooy bi urwatil wusqa lan fi saama laha gi alquran doon wax, guum ko dëgër gi nga xam ne du dagg mukk, mooy téere bi Yàlla bi. Nee na Yàlla nag ma may ma gën a jàpp ci téere bi rek. Loolu nag daa mel ne Yàlla may na ko ko, ndax gannaaw ba waxaat na feneen sax na suñ borom moo ko may sax far téere ba. Wajxal kitaabaka mahi haysu akun yaa waahiban wahabtali kun fa yakun, ca nooru daare ni yaa def téere bi mu ànd ak man foo mën a nekk rek, téere bi taq ma, nga xam ne daa mujj nekk sama moomeel. Yow Yàlla, yow mi ma may kun fa yakun, yaa wëlbati ko mayaat ma loolu. Loolu day doy na sant Yàlla. Loolu waxi Sëñ Tuubaa ngi noonu, ay maye moom rek moo ko mën a am. Waxala kulli xaal, nee na ko Yàlla nag ma may ci barkeb ñaari saaba yooyu yu tedd yooyu, ma jàpp ci alquran rek bañ koo bàyyeeti. Bi xurmatil qaasimi summa xaarija zidni xafwil mujtabal mujtaba manahija. Man ko bi xurmatil qaasim, maa ngi lay ñaan ci barkeb qaasim, doomam la, summa xaarija topp xaarij ibnu sayid ibnu saabit, moom mel na ne mi ngi fi doog a jaar, bokk na ci borom xam-xam yu mag yi. Waaye Yàlla nag ma may, Yàlla na nga dolli sidniya, Yàlla na nga dolli xaf wi sama xeeñcu man al mujtaba kañu tànn mada manahijahoo ngiram ma, ngiram ya. Yàlla nag ma may may topp yoonu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mooy ngir mooy aw yoonam rek, yoonu yonent bi doon jaar ni ma koy xeeñtoo, Yàlla na nga ko dolli.
Ci barkeb ñaari saxaaba yu tedd yooyu. Mu ne wa bi Abi Bakrin wa Abdillahi sidni fadlan maa lahu tanaahi. Wa bi Abi Bakrin, maa ngi lay ñaan ci barkeb Abu Bakrin as-Siddiq, jaaroon na fi, wa Abdillahi ak Abdullahi ibnu Abi Bakrin, xëy na la ci jublu ndax mooy doomam. Sidni, yàlla nag ma dolli fadlan ay ngëneel, maa lahu yooyu déet di leen ñeel, tanaahi ab yemukaay. Maa ngi lay ñaan ci barke Abu Bakar ak doomu Abdullah ibnu Abi Bakrin, yàlla na nga dolli samay ngëneel, ngëneel yoo xam ne amut yemukaay, ngëneel yu yaatoo yaatoo yaatu ci barkeb ñaari saxaaba yooyu. Kon foofu ñu teg sunu baaraam ba dellu si war ci kàttanul Yàlla. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, bind bi nga xam ne moom lañ mujjoon mi ngi yemoon ci wa bi Abi Bakrin wa Abdillahi zidni fadlan ma lahu tanaahi. Sëñ Tuba doon ñaan boroomam subhaanahu wa taala ci barkeb Abu Bakrin Siddiq ak doomam ju baax jooji di Abdullahi ibnu Abi Bakr. Mu ne ko maa ngi lay ñaan ci seen daraja nga jox ma ak mbaax goo xam ne dolli ma ay ngëneel yoo xam ne amul ay yemukaay.